Salaam gars yi, ah, maa ngi leen di ziar, di leen bëggee ku ci nekk fa nga nekk rek. Man Fafa maa ngi lay bëggee, di la ziar bu baax a baax, di leen naan nag namoon naa leen. Yéen a ngi seen biir émission 26 avec seen biir chaîne YouTube bi di nga xam ne mooy Star Actu bi nga xam ne dafa lëmbee réew mi. Aco tey ñoo ngi fii biir ñaari tali, fas yéene fekk si benn ndaanaan boo xam kuli fadrin ci li muy def, Sénégal yëpp di ko wër, muy di Vieux Niang fii ci biir ñaari tali, di borom ñaari tali. Yaakaar naa sax Badou ki ñu doon seet dafa mel ni mi ngi nii, ñu daal di koy dalal, ndax li wokkatu bu dajeek gestu la. Vieux, bëri nga xaalis. Yaa ngi cool. Ayca gars yi, comme niñ leen ko waxee, ñoo ngi fii biir ñaari tali, ànd ak ki nga xam ne moom dafa dippee boppam le roi des bongoman. Vieux Niang, ziar naa la.
Maam Fatou, maa ngi dolli ziar, di kontaan ci dalal bi ngeen ma dalal, di nuyu àdduna. Ginnaaw bu ñu sante Yàlla, julli ci yonent bi, dañuy sant suñuy ñaari waajur, di sant Sëriñ Abdou Karim Mbacke borom Maqaarimal Axlaa, di kontaan nag ci Star Act bi nga xamante si ni tey dañoo ñëw loqarte ji Vieux Niang fii ci ñaari tali. Ma fas yéene jàkkaarloo ministre de la marron.
En tout cas, ça fait plaisir jàkkaarloo ak yow. Mais tey man fekkee naa ay début Vieux, fekk maa ngi nekk ci actualité Vieux. Mais Vieux, ci lan la nekk actuellement, fi nga commencé ba fi nga yegg si tey?
Waaw, dañuy sant Yàlla rek, ndax nit ñaa ngi koy gis. Fekkee nga am na loo ci xam, dëgg la, ndax fii nga newoon ñaari tali nga nekk ku baax nag, macha Allah. Yow it bi nga fi jógee it ba tey maa ngi lay dégg ci lu baax, di gis ni yaa ngi doxal sa yoon, di bay sa waar. Kon damay kontante ci xam ni yow fi nga jàpp baax na. Man it maa ngi sama yoon, maa ngi sama sommet di ko doxal, di ci gis sama bopp, nit ñi di ma ci bëgg, may bégee te gëm bongooy daal, bongooy daal gëm naa ko daal, waaw.
Mais Vieux, coow li bëri na. Vieux Niang jàppal Vieux fii, indil Vieux fii ci seen groupe bi Grand Dakar, ci li nga nekkoon fête bi, ci fête bi nga nekkoon ak tey nga ñëw ci ñëw nekk bongo man. Lan moo la poussé dëgg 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 nga ñëw nekk bongo man?
Waaw, fecc laa doon def, dëgg la. Xam nga ku juddoo ci Dakar, yoroo ci Dakar, kenn du la laaj noo sant forox mbaa toll. Man damay doomu géwél, du ma koy faral di wax lu bari, mais nit ñi xam nañ ngooñ daawul woyaan mooy sama maam. Àlla Sekk yaayam lañ tuddee ko jur sama yaay. Coo mbaay sama nijaay la. Baakan Sekk noonu, Papa Njaay coppet noonu, Laatir Jóob dégeen mbaay moo jur ma Buso, ma Buso moo jur Saaliw, Saaliw moo jur Nogoy Mbaay, Nogoy Mbaay jur sama papa Papa Balla Ñaa. Kon man dama bokk ci askanu ngéwél, mais yooyu du may toog di ko wax. Xam nga li nga bokk ak li nga moom danga koy xam. Man bu ma tëggul, taasuwuma, feccu ma, danaa taaxuraan force, ndax damay doomu géwél. Waaye nag Yàlla lii la ma mooñaaleel, fecc laa doon def te moom la ma ñëpp xamee woon. Léegi dem naa ba nga xamante si ni fecc bi boobu jamono jooju saturé na, nit ñi xamuñ ma, te am na boobu lu doon nelaw ci man. Loolu wax naa ko keroog ci benn interview. Li doon nelaw ci man ma yee ko nag, moom moo indi lii nii. Bongo dama doon fekk ñoom aas ak ñoom aale, ñoom Michelin, yeneen gars yi, ñoom ñoo ko fi doon def. Ousin Mbaye, ñoom Galas, gars yi ñoo daan bongo. Man booba taasu laa doon def, mais maa leen njëkk a taasu nag. Man ñoom ñoo doon bongo, man taasu laa mënoon ak fecc.
Mais balaa ñuy ñëw ci taasu bi ak fecc bi, période boobu yaa ngi nekkoon ak ñoom Alaaji Fay, ñoom Kana, ñoom ñëpp, macha Allah, ñoom ñëpp choisir tukki, mais yow nga toog fii nii, toog Sénégal.
Waaw, maa ngi nuyu Kana, sama waajooju noonu, borom Fayland baax. El Hadj tamit maa ngi koy nuyu. Dëgg la, boobu ñoo doon feccandoo ñun ñett, ñu nekkoon ñetti njool yi saf xorom nag, ñu doon ànd mu ne lu yàgg. El Hadj ba may ñëw ni ko: "El Hadj, fecc mi mett na fi mu toll nii te satiré na, damay ba fecc mi de. Man fi mu toll nii taasu bi nii xale jigéen yi booba ñenn ñu bari xamuñ ma woon." Ma ne ko: "Xale jigéen yi nee nañ damaa mën a taasu, bàyyil ma dem jéem a viser taasu bi." Boobu maa ngi ñëw fekk ñi ñu doon bongo nag. Aale dama daan ñëw, boo ñëwee, bu ñëwee sama kër, day ñëw di ma jox ay notu bongo, ma di ko tëdd. Booba aas mi ak papa ñoom ñoo ma daan tëggal. Man booba taasu rek laa mënoon, ni leen dee leen may aw di tëgg bongo. Ñoom ñoo ma njëkk a bongo. Waaye Yàlla bu lay may rek doo xam lii ndimbalu sunu borom la rek. Bu ma ci am njëkkuma ko fee def, du man maa ko fi génne.
Fekk naa ñu ko fi doon def, ma nekk ak ñoom ba tey, ñu nekk ak man, di ma aw, di jàppalante ak man te teguñ ma bët. Mënoon nañu xool ni ñoom as ni wala ñoom pap wala ñeneen naan Vieux Niang ñoo ko njëkk a bongo wala ñun la daan àndal ñuy bongo muy taasu, mais xooluñ loolu, dañ ma bëgg di ma jàppale te Yàlla tax, ñu nekk ñu baax. Waaye nag fi bongo àgg tey, Vieux Niang ko fa àggale.
Am na ñoo xam loolu la ñuy bañ a dégg de, Vieux.
Non, niñ koy waxee la, duñ ko bañ, déedéet. Ñoom dañu comprendre woon réeroo la. Bongo maa ni ñoom ñëpp laay ñaanal, samay xarit lañ, samay frère lañ, ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Yàlla na Yàlla jàppale ñëpp. Mais bongo su génnee ba jéggi frontière yi, gannaaw Yàlla ak yonent bi ak samay ñaari waajur, Vieux Niang moo waral lii am. Loolu day am force, mu neex mu naqari, loolu la Yàlla dogal. Mais tey du sama mën-mën, ndimbalu sunu borom la, du
Mais est-ce que du ni ngi leen koy imposer? Parce que en général dañ naan njiit da ngay xaar ñu jiital la, pas yow ngay forcer njiit bi.
Déedéet, du forcer njiit bi. Bu la neexee koo bëgg rek ci bongo maa ni, sama téléphone ak man, koo bëgg mën naa la ko wool, mais libre lañ koy def. Acte da acte nu mu tuddati, acte star, ñëpp fi lay lépp di leere. Koo bëgg soo ne ma wool diw bongo maan bi, ma woo ko te moo ko woowee day jël, ma def mais libre, ñëpp dégg ñoom.
Wool ma Ouzin Mbaye.
Loolu du dara, Ouzin moom sama waay.
Ñoo leen doon jubóole fële de ca télé ba.
Moom man lay wër fi mu toll nii. Moom nee na maay nee na moom maay frère am léegi, te daf maa bëgg nag. Gënoo ma kii, gënoo man rek la faa ci àddinaam, bongo maan bi Ouzin. Allo Ouzin.
Waa Vieux.
Ci loo ne?
Lépp jàmm ni.
Ah, Sénégal ak lay dégluwaat de.
Ah.
Maa ngi nii ci émission, maam Fatou moo ma invité.
Kan?
Maam Fatou de bi nekk Star Act moo ñëw seet si ma. Bi ñëwee ñuy wax, ma koy expliquer ci yow ni nga mel ak yooyu noonu, mu ni ma déedéet, loolu mënu ko nekk, xaaral ool Ouzin Mbaye ëpp. Waaw, ma ne ko xaaral ma woo ko téléphone.
Non, yow sama waay nga Vieux. Yow gaa yi xamul rek, mais sama doomu ndey nga. Waaw, xëy na gaa yi wax rek ay un, deux, trois, quatre. Wala ku ne toog ci télé. Man ma naan maay président, nga naan maay médecin, mais ñun ñëpp ay jàmbaar lañ ci li ñuy def. Ay sama xarit, may déplacé wu di la seet si, ngay déplacé wu di ma seet si. Waaw, dañuy wax téléphone, dañuy déggoo, dara nekkul sa xol.
Ndeysaan.
Barke alxuraanu karim, sa xol bi dara nekku ci.
Ak yow.
Amoo xolu kiñaan, soxoro, bono. Li may wax nag, damaa bëgg man li may wax ragaluma ko. Fuñ ma ko laajaatee, même wax bi laay wax. Lu tax émission bu ma toog ñu wax ma yi ma tudd la, te am naa ay mag yuy bongo. Pourtant du ma leen tudd, dama naan Vieux Niang. Ne Galas. Pourtant xam naa bongo maan yu bari.
Ndeysaan.
Mais ni nga xàllee yoon bi doon gaynde ci li ngay def moo tax ma lay tudd. Man ku gëm sa bopp ma gëm la. Ku ñàkk fayda ma bala.
Dëgg la.
Am nga fulla, am nga fayda, am nga personnalité, gëm nga say nit, bëgg nañ la.
Jërëjëf.
Barke alxuraanu karim.
Kontaan
Man maa wax lii, man Ouzin Mbaye, te fuñ ma ko laajaatee ma waxaat ko.
Kontaan naa, jërëjëf, kontaan naa.
Ñoo gën a kontaan.
Waaye sama waay, jërëjëf Ouzin, merci. Kontaan naa ci wax.
Waaw, ñoo gën a kontaan.
Jërëjëf, jërëjëf, ok.
Jaajëf.
Yaa ngi dégg, voilà, moo tax maan la ni la ñoom réeroo la. Ñoom xam nañ biñ demee ba toogaat, xam nañ ni Vieux Niang mii nii tey doxu mbedd mi, ku ne xam na ko. Ñoom Ouzin mii ma doon waxal nii, def nañ fi lu ne, bës bu ne def nañ ko fi, mais noonu la àdduna, da ngay dem kii ñëw, da ngay dem kii ñëw. Tey xoola bu ñaawoon maak moom tey ji, xam nañ ni tey jamono ji, macha Allah, Vieux Niang Yàlla boole na ko nit ñi, nit ñi bëgg nañ ko. Li may wax rek chaque jour, dama koy delloowaat ci Yàlla, du sama mën-mën, du lu ma leen dàq, déedéet, ñoo bokk ñun ñëpp lu ñu defandoo, mais ndimbalu suñu borom la. Yàlla day jël jamono bu ci nekk ni kii nii tey laay jël boole kook doomu aadama yi, dugal ko ci xolu jaam ñi. Du loolee ni dàq de, da nga koy sante suñu borom, waaw.
Am na si ñoo xam ne dañ naan Vieux Niang tey dafa yëg boppam. Tey su demee ba nekk bongo man Marème Faye Sall, xëy na loolu moo ko fa yóbbu ba tey jii ni ku amul Vieux du la tëggal.
Barki Sëriñ Abdou Karim Mbàkke, ñi ñàkk laa gën a mën a tëggal. Du question loolu, mais dañ ma woo. Xam nga tey ku siiw ak ku siiwut bokkul. Ki xew tey doon star, bu fa Vieux Niang ñëwee, force loolu day def coow, day def bruit.
Ka nga tudd la première dame la, kooku mooy soxna président bi. Dañuy waxtaan, tëgg naa yeneen yoo xam ne si ni ay jabaru kilifa lañ, ay jabaru ministre ngi fi, ay jabaru député ngi fi. Cheikh Kanté, maa ngi koy nuyu, sam papa ji bi muy nekk directeur port, lu ñu defaan méridien fu ne man maa fa daan ñëw. Pape Diouf ñëw tëgg orchestre bi, may man maa daan dugal Cheikh Kanté. Pourtant directeur la, mais lan moo tax waxatuñ loolu noonu? Ndax Cheikh Kanté nekkatul période boobu noonu léegi ci jamono ji directeur wu port. Mais Vieux Niang tëggal na keneen ku dul Marème Faye Sall, mais Marème Faye Sall ci gën a fës. Ndax lan? Ka doon snap daa nekk snapper boo xamante si ni ñëpp koy suivre, muy ñaa moom moo tas affaire bi nag, affaire ba wër àdduna. Mais maa ngi tëggal ñeneen ñoo xam ne xëj na seen snap fa mu egg bu ñaa moo raw, te moo tax duñ koy gis. Mais Vieux Niang ñëpp lay tëggal, ki am ak ki ñàkk. Samay nitu démb laa gën a jàpp que samay nitu tey, waaw.
Mais tey, comme par exemple, comme li nga wax ni yow yaa nekkoon, yaa demoon ci di bongo, je sais pas lan nga wax noonu, nan lay demee en général? Dañ lay woo casting wala? Parce que comme gis nañ la récemment nii ci benn série, La maîtresse d'un homme marié par exemple, da ngay dem defi casting?
Te casting passé naa ko man, casting taal na.
Yéen ñaa nag yow man modeste, modeste zéro, da ngaa modestul ma noonu.
Déedéet, moo du am boo ne ma casting. Xoola fi ma nekkee ci aar depuis 2012, man maa ngi TFM di ànd ak Amina Poté. Bu dee siiw la rek, siiw moom TFM moom xam nañ ma, dañuy waxtaan rek te Yàlla tax, du question casting. Mais boo ma soxlaa da ngay am fooy jaar. Boo ma wooyee ma waxaaleeg yow ni la temps, ndax loo doonu taalibam doo doon sëriñam. Damay liggéey te bongo yi laa yaakaar, am yaay, am ay waajur, am mbokk, di fay luyaas, di fay ndox, di fay courant, ma oto bi ma ciy dawal essence. Nekkul ni damay yor sama lekket yi ku ma war a man la casting di la may. Déedéet, daan yoo xam ne moo ko waxee télé bi sax, bu ma génnee te lii dañ koy wër, dañ ni déedéet, dafa bëgg lu neex nit ñi. Da ngay wax loo xamante dafa doon looy def na nga ci am fulla. Jaay keccax boo koy def tey ni dama cee bëgg sato, billaahi boo ko gëmee Youssou Ndour way na ko. Lépp looy def te amoo ci fulla, uude ni mu la gisee lay ëwalee. Dañ maa woo Maîtresse d'un homme marié. Waaw, pourtant Maîtresse d'un homme marié moo mujj saa neex ku tëgg seen sketch bi Jojo di takk sumbulu fi ñu ko doon defee, nu mu tuddati fii monument fii, place de souvenir. Waa kan léegi wiiri wiiri ban moo ko pon ba si théâtre yi? Maag Sidi Diop ko tëgg. Dañuy waxtaan Maîtresse d'un homme marié. Rakki woo na ma, mooy Esther ak Marème Dial ñoo ma woo. Bi ñu ma woowee man leen ah, ñu ne ma yaag Mor lañ bëggoon ngeen ñëw def kii bi pello bi, comme que yéen yéenay nekk ci xewu Ndakaaru yi. Ma ne ko amul benn problème. Léegi nu muy demee? Ñu ne yow la ñuy laaj. Man leen temps de bu ngeen ma ko joxee mën naa ñëw, mais comme que yéen yéen a may fay, Mor moo ànd ak keneen ki laal la. Ma ne ko amul problème, man heure bi ngeen ma soxlaa boobu bu jotee dinaa ñëw. Ñu ne ma yow 3 heures lañ la soxla. 3 heures bi dem naa ànd ak Pape Faye sama rak. Biñ demee avant may tëgg dugg nañ libéré ma, bokkal ma liñ may bokkal, ma toog jàpp sama ñaar. Moo tax ma wax ba mbaam génn sama gémmiñ nag ñàkkante ko ak Moor.
Ñaar lañ la fay?
Bari na naa, bari na tuuti rek, tuuti rek, bari na tuuti nag.
Yaa ngi téye.
Non, téewu ma dara, yoru ma de, bu leen ma dugal de fii. Non, ma yoru ma de fi mu toll nii nag. Loo téewoon jeex na, loo téewoon jeex na ak corona bi. Barke ah waaw, dëgg la. Fii ku ne xool ko ci sa bopp rek. Léegi yow day sa mbir day génn te dara du dugg. Xoolal li ma la wax, xoolal corona bi amee ba tey ci réew mi kenn tëggatul. Léegi da nga daan def chaque jeudi, vendredi, samedi, dimanche yëpp da nga daan am xew. Heure yi daanu fekk doo gis Vieux Niang, maa ngi ci mbeeraay ak kumba yeeg ànd ak ñoom As ak ñoom Pape Faye. Mais léegi foo jëm te chaque jour yaa ngi génn, sa oto war nga ci def essence na oto ndox du ko dawal, foo jëm te yaa ngi koy dawal. Kon dee lijjanti di fagaru, fagaroo gën faju. Waaye nag réew mi ay artistes yi, géwél yi xel te xam ne ñooy dindi stress Sénégal yi, ñooy bégal jaam ñi. Macky Sall dimbali ñu, sonn nañ de, corona bi sonal nañ, waaye père ah war nga ñoo gestu ñu nit de.
Mais ni ma comprendre Vieux, donc maanaam yow pour jot la il faut que nit jaar ci manager.
Pour jot ma ban banaa kama bari ay manager, barki yonent bi.
Da ngaa bëri ay manager.
Ñett kay yoo xam ne si ni benn bokk te waaw, ñett yoo xam ne benn bokk seeg
sax. Benn nit kese di amee ñetti manager tamit.
Maa ko am, voilà, loolu la. Ñett ñëpp ay conseiller la. Conseiller xam nga la moo tax. Am manager la, conseiller na. Manager moo lay lijjantil di la jaarloo ci yoon. Man loolu la am ay grand yoo xamante si ni dañ maa gëm, bëgg ma, di ma teg ci ay adam naan ma del waxee nii, del defee nii, del doxalee nii. Vieux Niang am na ay manager am, am na ay jigéenam ñoo xam ne ñoo ne ci gannaawam di leen jàppale, di ma jàppale, ñooy doxal loolu. Lii may li nga def nii rek, Vieux sama xarit bi muy wax nee naa ko dinaa ci waxtaan ak ay nit. Tey ngeen soxla, tey boo tax ngeen wax rek man leen ñëw leen. Tey na tey la waroon a ñor mbir mi, ngeen jàkkaarloo Vieux Niang Bongo ci miim réew. Waaw kay, Vieux ni ma ko Mor waxee, Vieux Niang Bongo ci miim réew. Loolu def na coow, wër na, loolu tas na àdduna. Ay waay tey waay.
Mais tey lan lañ mën a xaar ak Vieux Niang actuellement, vu que Covid bi fi mu ne lëmbee na réew mi te commencé woon nga génne benn tube bu neex, Sénégal ñëpp apprécier ko?
Waaw, noonu privé bi fi mu toll nii kay Maam Faat, dañuy gën a waxaat rek di ñaax nit ñi. Feebar bi, musiba bi dugg fii, yal na fi gaaw génnaat ci barki Seydina Mohamed, ba ku ci nekk delluwaat say yitte. Confinement bi tamit sonn nañ fi, confiné ñu nii tamit chaque 21 heures. Ah, bu ñu yokkoon sa heure yi, xam nga tamit confiné loo xamante si nii tamit gisoo ci benn actuel, ndax ay porteur de voix lañ, dañu war a wax loo xamante si ni yow boo defee yoon tey jii dara ni dañuy tëj benn 15 jours exemple, ñëpp nga tëjandoo, du artistes yi donc ñëpp a tëj, chaque 21 heures ñëpp ay dugg seen kër, nga def benn un mois gisoo ci dara, da ngay xoolaat, ubbi xoolaat, mais di continuer nii rek te xamuñ fu ñu jëm tamit. Ah, président, maa ngi sànni message bi, nga gën ñoo bàyyi xel, gën ñoo sóoraale daal, ndax lii metti na tamit te xamuñ ñu nit fu ñu jëm. Xëj na tamit da nga bëgg jàmm ju am Sénégal rek, ak ku ci nekk nekk ci sa yitte, nekk ci sa sago, moo tax nga dawalee ko nii, waaye dee ñu gën a bàyyi xel. Metti na, mbir mi metti na, nit ñi sonn nañ, dañoo mënta yuuxu rek. Fii ku njëkk a yuuxu rek da ngaa ragal. Kon nañu muñ doon gor. Am na nag yu bari yoo xamante si ni ñu ngi ko pare denc ko di ko waajal Sénégalais te bu génnee léegi nag moo tax léegi chaque jour rek ñu coppati ci tuuti rek sànni ca TikTok ba, ñu coppati ci tuuti rek sànni ca TikTok ba. Léegi nag bu ñu xaaree ba Macky ne ubbeeku na, ñu wax ba mbaam génn suñu gémmiñ, barki yonent bi.
Mais damay delluwaat tuuti en arrière, parce que sa diggante ak Amina Poté, Sénégal yëpp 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 ko apprécié woon. Ku xam Vieux Niang xam Amina Poté, gis Amina Poté ci wet ba wala Vieux Niang ci wet bi. Tey ñun ñuy for ci ay wewu bëy que Amina Poté ak Vieux Niang jubóowuñu. Yow loolu lan nga ciy wax?
Tudd nga ko baax. Kooku su may wax ci moom du ma fi jóge, barki Mohamed. Amina Poté jotewuñ tarfatan ay ni.
Déedéet, loolu man mënuma koo gëm, parce que tey jii nii dañ naan comme ni ma leen koy waxalee rek, su projecteur yi tàkkee ngeen ne jubóo nañ, su projecteur yi fayee ngeen delluwaat ci seen guerre.
Wallaahi billaahi wallaahi taalaahi, sama jigéen, sama xarit a ngi noonu, ku ma bëgg. Amina Poté sama jigéen la, barki Mohamed, ku baax, yaay petit, maa ngi koy nuyu. Kooku daf maa bëgg, gëmewu ma. Xam nga tamit boo nekkee nit ki.
Lan moo la fa jëlee ba pare?
Li ma fa jëlee, non, damaa toogatul lu bari Sénégal jamono jooju, du ma la nëbbu. Li ma fi toogoon moo bareetul woon, ndax damay def chaque jour, am na ñu mu leer, chaque jour dama daan ñëw def émission, commencé ko une semaine, 2 semaines rek, dem France wala ma dem Italie wala dara. Ma dem nag ba temps bi mayatuma ko. Ni may tëggee fii ay xew, ay nit di ma woo bitim réew, ma fay dem di tëgg ji ay xew, di def ay soirée sénégalaise. Ma ni am naa ay rakk, mais tamit ku ne da ngay may say rakk sens. Dem naa ba nga xam ne booy ñu ngi fay ñëw tamit, ma ni ma rocceeku ndànk, ni ko Poté, mu ne ah, ma ni ko comme que dañoo demoon ba toll fi maa def nañ 5 at ànd ko maag yow, mu rafet lool, mayel sama rakk yi sens. Kooku tamit nekk ku baax. Poté dafa bëgg bongo maa ni nekk ku baax, sama jigéen. Billaahi bu ma defoon dara dama naan la lii la ma def, mais Poté jotewul dara, baax na, bëgg na ma, yaru na, barki Mouhamed, sama xarit la, waaw.
Donc tey jii ni saa comme par exemple bi fa nekkoon, yow yaa ko fa yóbbu?
Kan la saa maa ko fa yóbbu, mais moom waaw, moom xam nga am na temps bi te saa dafa bëgg Poté. Moom tey ji dañ daan am xew sax, ma woo ko ni ko kaay, mënu ma déedéet, damay dem seetu bi. Fekk man maa ngi dem tëggi xew, te pourtant seetu balaa waroon dem, mais boobu da nga am foo xam boo fa tollee il faut nga jël sa sommet bopp pour lijjanti sa bopp quoi, ndax at yi dafa gaaw te mbir yi day daw. Looy def rek def ko ci daar daar ba teel a profité, teel a xool, teel a nekk ci leneen, ndax li yëpp day ne toll jamono joo xam ne si ni dootuñ ko mën. Mouvement bi ñu koy defee, doole ji ñu koy defee, dinañ toll benn moment ci kanam dootuñ ko mënati. Kon profité ci nekk ci leneen. Dem naa ba may dem ci télé ba maag Poté ca Rismon Djizz laa commencé ànd ak moom. 2012 lañ commencé ànd ba 2017 laa fay door a jóge. Kon ko àndal 5 at, 7 at, loolu yàgg na. Rismon Djizz lañ daan nekk Sandaga chaque jour bu ñu ñëwee Vieux Diouf, mu naan Vieux Diouf, ñuy wax loolu noonu, mu tegal ñu affaire yi yoor yoor bi 11h, ñu jekki-jekki ñoom Bouba Ndour jox ñu émission lundi ba jeudi, mooy seetu bi. Maa njëkk a nekk bongo maan ci Sénégal boo xam ne maa daan def ak Amina Poté émission seetu bi. Kon dem naa ba nekk fa, samay rakk ñëw nañ, da ngay may say rakk nag ñu dugg, nga nekk sa yoonu boobu.
Xamul tax man duma la nangul loolu, parce que tey jii nii da nga ne woon période boobu da nga daan voyager lu ëpp. Bu fekkee dem ngeen ba jotee woo leen dara, soo ñëwaatee war nga faa mën a dellu.
Léegi nag da nga bëgg ma dellu fa, dinaa woo sama jigéen après semaine bii nii ñu invité ma seetu bi léegi pour ñëpp gisaat ni Sénégal sama jigéen damay barke Mouhamed da nga ma gis semaine bi, maa ko wax fii si site bi, semaine bi nañ seetaan Vieux Niang Bongo dina jàkkaarloo waat ak jigéenam, ma wane ni leen dara new fa. Temps bee ma mayatul rek may nekk ci yenn émission yi, yenn affaires yi, chaque jour may dem, déedéet, mënatuma ko nag. Loolu dama koy wax pour mu leer, mais jotewu maag Amina Poté tarfatan ay di sama jigéen la ak a baax, yor xol bu rafet. Amina, yàlla na la Yàlla defal jàmm. Jàpp nga ci carrière Vieux Niang nag, dooleel nga ma, siggil nga ma, maag yow ba Amérique, nga baax lool, yow jàmm rek ngay am, barke yonent bi, waaw.
Bon, Vieux, looy xaar pour takk jabar?
Jabar waaw.
Dégg naa xale yi wër nañ la.
Utal ma, utal ma, utal ma. Billaay, boo ma utalee ma takk. Utal ma, damaa wóolut fi mu toll nii, damaa ragal. Xale yi kat damaa wóolut fi mu toll nii. Ah, dëgg laa de, barki Mohamed, wóoluwu ma, damaa ragal fi mu toll nii. Mën naa dugg ci ko xam ne dañ lay fan rek, ñu profité wecca doo nga jot a yor ku si ñëw ñu lekkal la ko nag daw bala fi. Moo tax ma ragal, du ma la nëb. Mais ba mu utalee koo xam ni leer na ma ne day ñëw te du lekk dara, day lu ñu am ñu bokk. Bëggul yow maamu déedéet, lu ñu am ñu bokk mën naa toog. Waaye fi mu toll nii boo ñëwee may ma koo xam ne xaw ma ko, mën a chauffeur 500 000, sa appartement 250 000, vie ñaa dañ koy teral. Waaye am na teral yëpp yoo xam ne nag loolu nekk du teral, loolu profité la, du teral de. Waaw, da ngeen ree kay, yéen a ngay ree le profité.
Mais tey ñooñu gis tey Vieux Niang di dal oto ci bongo maan yi, comme tey bongo maan en général daaw ñu leen jox cër tey bi nga xam ni moo fi war. Tey Vieux ñëw relever défi boobu noonu, ñëw tag dawal otoom, def costume am, yor bongo woom.
Mooy li ma la ne la, looy fooye nit, looy caaxaane nitam ko fullaal tekki ci. Wax naa la ko ci njëlbeen, njëkkuma fee bongo de. Man dafa am lu ma bëgg te bongo yi nii dafa am lu ma bëggee ni bongo bu ma bëggee ni Sénégal, te incha Allah ci kàttanu Yàlla fekk oo ma loolu duma bàyyi bongo. Di nga fi gis bongo or, di nga fi gis bongo maan bu tëgg Grand Théâtre. Su ma paree door a ne ci leneen. Man maa la wax te jàppal li ma la wax nii. Xam nga dama fi toogoon bisu invité woon ma confrontation, loolu ku ne seetaan na ko. Ma ni leen bongo naa ko yóbbu fu ko kenn du yóbbu. 2013 laa ko waxoon, 2020 lañ ñuy invité woon confrontation. Bisu ni leen lam waxoon gis nañ ko, def na ko. Maa toogaat yow waxaat ak yow nii, di nga fi gis ñu ñëw invité ma télé, nga gis bongo boo xam ne lépp or lay doon. Jàppal li ma la wax ni tey man dafa am fu ma teg sama bët bi te caaxaanu ma. Kuy wax nag nga wax, man damay liggéey waaw.
Am na benn ITV bu ma seetaan nga def ko, nga ni yaa ngi waajal benn festival. Te festival boobu maanaam ku yaru nga yóbbu ko, ku yaruwul. Genre ñun say wax dañ ciy dégg souvent ay gaaruwaale Vieux. Man loolu moo tax man du ma mën a gëm seen ay juboo.
Déedéet, juboo nañ, déedéet, léegi jeex na di ga. Léegi ñoom as pour ma wax la leen léegi Vieux Niang bongo, man léegi waxatuma kenn, léegi ñëpp samay frère la. Waaw, as samay frère la. Waaw, as garmi, ñoom Pa Fay, Ousseyn Mbaye day dem, Galas bongo dinaa ko yóbbu, Amit dinaa ko yóbbu. Waaw, ñoom ñëpp dinaa leen yóbbu. Maa la ko wax ni ñooñu mënatuñ jot, ndax xam la moo tax réeroo la woon te ñun ñëpp ñoo bokk ndey ak baay, te xam nañ li na ci gone gi ñang safara si booy ñang àndal, xam nañ ni kii tarkindaa la, day yëngal ba mu neex. Xam na la. Mais léegi ñoom ñëpp, ñoom huit personnes yi ma doon laaj, léegi am naa leen: Ousseyn Mbaye, am bongo, Galas. Non, am boobaa day taasu comme man di aw, ndax moom mënut bongo. Am day taasu quoi, moom nee na bokk di bongo. Waaw, moom day taasu, moom na ñëw di ma aw moom ak ñoom As, ñoom Pape Faye ak groupe Faramare ni ñoom ñëpp dama bëgg ñuy ñëw festival bi. Corona bee ko téye, ndax man lijjantoon naa samay bisa, man caaxaanu ma de. Bu ma demee fee ay nit ñoo may tëggal. Léegi nag pourquoi pas man promoteur yooyu ma xamanteeg ñoom, damaa sob li nga may gis nii, dugg naa ba xamanteeg yenn gars yi ni leen ñi ne Sénégal ñoo gën a am safara, ñoo gën a tàng. Ñu ne ñu loolu dara, ñu ne photo yeeg yëpp mu sànni leen ko. Booba nag booba kii yoogu moon ñoom Ousseyn Mbaye, mais ñii ñëpp seeni photo dem na foofu. Voilà, ñoom am nañ ko. Mais nii nii buñ génnee ci lii, incha Allah danañ gis lu doy waar ci bongo yi. Danañ leen wan ni leen bongo ak làmb ak ministre baak ñëpp a yem, lépp liggéey la rek, lépp liggéey la. Da ngay xëy di ñii dem ci bureau, ñun ñu xëy ne ci géew yi, lépp dem uti la. Kenn toogul rek xaalis di la fa fekk. Da ngay dem ubbi sa bureau di bind, wala ngay joxe ay rapport, wala ngay joxe ay renseignement, ñu fay la weer bi dee. Ñun nag dañuy woo xew, nga ñëw tëggal leen, nit ki neex, kontaan, bégal la, may la xaalis, fay la nga ñibbi, waaw.
Kon daal gars yi mun ngeen xaar bongomaan yi yëpp, incha Allahu rabbi, Vieux Niang yóbbu leen ci festival bi. Mais Vieux, lan moo tax tey demoo bokk ci benn orchestre tey, benn Vieux Niang tey? Comme par exemple dinañ gis ay tamakat, comme parce que instrument la rek, benn tamakat comme par exemple Pape Faye, je pense mi ngi ci Sidi Diop, xaw ma mi ngi ci kan. Voilà, donc pourquoi mënuñu xaar tey Vieux mu dugg tey ci orchestre Youssou Ndour wala Wally Seck, ci orchestre yu mag yi?
Incha Allah loolu ñoom dinañ ko gis sax, ndax loolu waxoon naa ko fi. Lii dafa bokk léegi ci musique Sénégal, mais soo nekkee ak ay nit nga yor benn œuvre boo xamante si nii nit ñi dañ ko bëgg, te boo génnee ci biti nit ñi dañuy fay di la seetaan, ndax aar bi bongo aaram moo amul ci Sénégal. Aaram dafa garaaw, ñetti laam di la jox yenn son yoo xamante si nii tubaab bi boo ko demee. Lan moo tax man lii ma gën ko fonk? Soo génnee ci biti sax, boo koy tëgg nii, toog nii ci saali di ko tëgg, tubaab yeeg américain yi dañuy xool yow, dañ lay xool, da leen di jaaxal. Te ñoom ay guitare lañ xam ak ay clavier, ay jémme, mais lii da leen a jaaxal. Da ngay gis ñu lay laaj naan la lii lan la, lii lan la, nga leen di expliquer, Nga xam ne ñii nii yow yaa ngi war a nekk Sénégal, ñu war a jël sunu art bi, ñun ñu war ñu jàppale, ku couvre ku nu ñu koy waxee, couvrir ñu, jàppale ñu suñu art bi ñu yore. Mais dañuy toog la seetaan. Léegi nag boo demee ba def erreur wala nga déraper, ñu ni xool ko, wala fekk yow yaa ñoom ñoo def la tax ngay wax. Ministre de la culture na ñuy gëstu artistes yi te xam ni ñun ñooy dem, ñooy dikk, ñooy représenter Sénégal fu ne, partout dans le monde. Sunu art bi yóbbu nañu fu ne. Pape Diouf, ku ne gis na ko, boo duggee YouTube di nga ko gis, boo tapé Vieux Niang à New York ak Pape Diouf, bongo bi laa ko doon jouer. Fu ñu dem ci état bu ñu dem, dama koy tëggal bongo, ñu amplifier ma ko, ma tëggal ko, jàppale ko. Pourquoi pas yeneen musiciens yi mënuñ def loolu? Mais man du ma jël sama bongo, kuy tëgg rek ma ñëw ni la xaar ma ñëw amplifier nga, du ma ko def, déedéet. Ndax damay li ma yor ni dama ko xam te daf maa teral, yóbbu ma fu ne nag, macha Allah, ma koy sant Yàlla. Kon du ma ko ñàkkal fayda. Ñoom gis nañ, ñu ngi gis ni maa ngi koy wane ci télé yi. Jël woo benn Ousin wala ngeen woo benn Galas, ñu ñëw di leen ampli di na neex, ndax lépp aar la. Mais dañuy toog la seetaan ba nga def nag loo warta def, ñu naan ni xool ko fee la dem di ko wane kiyam, ay américain wala ay français wala ay espagnol jël la, ñu naan fi Sénégal la kii yoon, fekk yow nekk nga Sénégalais di fi galère, kenn jàppalewu la. Nit ñi nan ñu bàyyi xel te xam ne ñun lu ñu bokkul du neex jamono jii. Ah, poobar lañ cim réew de, saf sap. Boo ñu ci boolee dañuy saf, boo ñu ci boolee dañuy saf, kon teg ñoo ci boole ñu saf.
D'accord, li ngeen di def nee na trop, vieux, mais est-ce que tey vous êtes légal? Ndax am na ñoo xam dañuy def seen bopp artiste wala artiste musicien, mais amuñu ay papiers yu légal, amuñu ay papiers au niveau de la SODAV ni rien du tout. Keroog Galas ñoo ngi ko doon wax, mu ne moom am na papier. Est-ce que yow tey yaa ngi ci biir?
Galas, man maa ko utal papier, maa tax ma am papier. Galas moom ngay wax, man maa ko utal papier. Man ba mais ba fi tey booy tukki, ma wax la lu garaaw, dañ lay laaj ay kayitu artiste. Yow li ngay liggéey dañ lay laaj yëpp, ay presse book ak lépp, sa carte BSDA, carte artiste, lépp dañ la koy laaj, lépp dañ la koy laaj. Kon tey jii mënuma toog naan ni Vieux Niang mën na dem tukki ci dara wala mu dem ci sans rien te mënut wane ay këyit. Non, non, loolu mënut nekk. Force da ngay am këyit yoo xamante si ni boo demee ci ambassade yi dañ la koy laaj. Boo nee artiste nga, artiste nga. Boo nee presse nga nekk, soo génnee guddi gi da ngay wane carte presse bu ñu la jàppee. Kon tey mënuma dem si, kon li may dem nii yëpp, kon fan laay jaar? Ambassade yi kenn mënu leen wax. Boo ñëwee ne artiste nga, da ngay dem pour jouer ji, dañ naan wan ñu këyit artiste yi ngeen da nga koy ni. Galas maa daan toog ni ko utili carte artiste, demal BSDA, ca temps BSDA boobu bii amagul woon. Ma ne ko demal nga wuti carte, mu yor bu jaune bi, ñëw ni ma Vieux am naa ko. Kooku sama waay la, moom it day am dara ni ma Vieux nii ak nii ak nii nii, mu rafet, ñu bokk ndey bokk baay. Léegi man loolu laay conseillé bongo maan yëpp, nañ leen bokk ndey bokk baay, di xàccandoo di dóorandoo. Man léegi boo ku ma woote ci histoire, baal naa la, barki sëñ Abdou Karim maa ko wax. Léegi man damay conseiller nit ñi, di waxtaan ak ñoom léegi, di foo ak ñoom, di reetaan ak ñoom. Léegi lu ma waay wax, man léegi baal naa la ci xol bu sedd guy. Man nag ku ma tooñoon maa ngi jéggalu, nga baal ma, waaw.
Bon, aca Vieux, lan ngay tàggatoo ak waa Star Actu?
Star Actu, non, site bi moom ne macha Allah, mujjee judd yëngal Sénégal, àdduna bi, internet bi ñëpp a ngi koy mbaj bejee, picc yaa ngi koy wej wejee, mbott yaa ngi koy ngooxi ngoox. Ah, as jege ma ñu pelloo Star Actu, site bu bees bi yëngal jamono ay te xew te xew a xew.
Bu bees bi yëngal jamono te xew te xew a xew.
Nañ ko pelloo baa di mbeeraay ma way la Star Actu mooy site bi lu bee di nañ ko way.
Ey, nañ ko pelloo, ey, nañ ko mbeeraay. Bilaay, dama ne émission bi jar na woon.
Ey, ku doon nelaw na nga yeew, gaa ñi yeewu leen. Ku doon nelaw na nga yeew, gaa ñi yeewu leen. Star Actu bi lay la muy mat naa bàyyi xel, jàppal ma bii site bu ko bàyyee ci bopp la.
Yow jàppal ma bii sit bu ko bàyyee ci.
Gars yi, tey 100% ambiance laa leen indiloon tey seen émission 26 avec biir Star Actu. Nee naa leen gars yi, bu leen fàttee aimé, ngeen abonné ci biir chaîne bi, di ngeen gis yeneen ak yeneen yu gën a doy waar. Ayca Badou, ñu dem.
Dañ koy wax Star Actu